Di rafetlu bi ak Télévision Futurs Médias, benn waxtu jot na ñu ak seeg yéen ci xibaaru digg bëccëg gi. La ca gën a fës, fomm nañu ko porter plainte gi ñu naroon a porter plainte commissaire au pèlerinage. Ujaaj yi bloqué ca aéroport, di sàkku nag ñu taxawu leen ca na mu gën a gaawee. Ñu ni démb kot l'administrateur APR kon yegg si foofee ak lenn ci wàllu ndimbal ci ndundu. Ñu gis ni nag loolee mënta wéy, la ñu bëgg mooy dem ca Makkatal Mukarram. Sénégalais yi ñuy faat ca bitim réew, askan wi àddu nañu ci ñiy joxoñ baaraam kon immigrants yi ci boppam ci seen doxalin foofee. Ñenn ñi jàpp ne nguur gi am na ci part de responsabilité, ñàkk taxawu ci wàllu njàng ak xamal ñay dem fan la ñuy teg seen tànk. Dinañu ci am gan ci wàllu woowu, Sori Kaba lay doon, bokk ci ñiy saytu ak toppatoo dundinu sénégalais nekkee ca bitim réew. Gannaaw ubbi tey grève tey, ubbi tey jàng tey, daal nañuy door seen campagne. Teewut nag ndem bëgg nañoo dugg ci classe yi, ñi ngi sàkku ci nguur gi mu dëppoo ak i digéem te taxawu syndicaliste yi. Tabaski it dina ñu ci wax, ñuy bàyyi ba kon minute ya mujj ya door a wutali daral yi. Waaye it ñi nga xamante ni moom xëy na jamono neexul ba ñoom nekkuñu fi di taamonte ay xar, ku ca ne ak la ca sa doole tollu. Lu jëm nag ci wàllu dossier bi, ñi ngi ko jagleel tey ji wàllu ko politique ak référendum bi ñu nam atum 2016. Loolee kon waaye politique yi naka la ñu ko gisee, ci njeextalu xibaar yi lay doon ak Codé Ndiaye ponk yaa ngoog nis tuut ñu yaatal ko. Tellu di rafetlu seen ànd ak Télévision Futurs Médias la ñu koy tàmbalee, moo di doxantuk suñu reporter Maymouna Ndiaye fii kon ca hangar ba. Dellu nañu fa xool kon ujaaj yi ba waxtu wi nu ñu koy dundee ci wàllu woowu. Nag nee nañ plainte gi nga xamante ni naroon nañu ko plainte kilifa yi, rawatina kon commissaire au pèlerinage. Loolee kon dañu ko daal di fomm. Teewut nag nee nañ gannaaw ayu bés ñu parqué leen foofu, seen coono ma ngay wéy, waaye it seeni dépense ma ngay yokku. Ñu ni démb dong la fa administrateur bu APR ñëw ak ndimbal ci wàllu dundu. Ñu ni sax bu dee xëy na soulagé na leen ab diir, la ñu bëgg moo di dem fa ñu diggee woon ak ñoom ca Makkatal Mukarram. Des na ci dellusiwaat ay lu faat bakkan doomi Sénégal yi nekkee bitim réew tàng yi. Kon bari ñoo xamante ni dund nañu situation bu ci bu ni mel diggante Italie jàpp France wala yeneen réew, Brésil, ñu ci daj kon ab coono di faral di ñibbisi ci anam yu neexul kon seeni mbokk. Loolee askan wi àddu ci joxoon ci baaraam nag yenn xëy na ci immigrant yi ni nga xamante ni bu ñu demee réewu jàmbur dinañu ko doxalee noonu. Ñeneen gis ni déedéet, nguur gi xëy na moo leen accompagné wul, tàggatu leen, tegul it politique boo xamante ni war naa mën a kon moytu yi situation. Ku ca ne kon ak xalaat ba nga xamante ni moom nga ca ma ñu ànd ci ak micro trottoir Aïssatou Paye Fall, caméra Thierno Laurent Mendy.
D'après man sama gis-gis ak sama xam-xam bu gàtt quoi, la plupart su fekkee yaa ngi dem di liggéey sa liggéey convenablement, ah yàlla nag mooy rey nag la plupart, mais la plupart li ci ëpp dégg naa règlement de compte lay doon ak nit ki daal.
Bu fekkee da ngaa jóge Sénégal dem ci beneen réew pour dem liggéey, boo demee yàlla suturaal la nga yem fi nga war a yem, yàlla mën na la dimbale nga dem si jàmm ñëw si jàmm.
Rey yi facteur bu nekk la. Di nga dugg léegi train dem campagne yi Allemagne wala dem campagne yi Bruxelles, dugg train ñëw ci restaurant bi war a añ, waa ji ne la fayal, nga ubbi sa gafaga daal di génne ay centaines d'euros. Te dëkk bu dëkk yooyu yëpp dañu catastrophique. Ay tubaab yu weex ñu amoon liggéey fa 10 at, 15 ans, ñu dàqaleen, ainsi de suite de suite. Ñoo xam ne génn nañ seen kër, toog di la gis yow miy jaay ay pacotille nga mën a am xaalis bu toll nii. Yooyu frustration yu mel noonu dafa bari.
Racisme am na si ba pare tamit bugguñ noir te noir tamit xamuñ seen bopp. Bu ñu resté woon seen dëkk, gëm seen bopp, xam ne ni Europe def ba développé, ay nit a ko développé, ñu def noonu seen réew tamit, seen réew noonu lay def.
Surtout man, sénégalais l'extérieur, 42 ans maa ngi Paris, 69 laa fa dem. Sénégalais l'extérieur ba léegi mënuñu gis Action bu ministre des Affaires étrangères def ici au Sénégal. Par contre, fële si àll yi, nañ xool ambassadeurs yi fa ne, nañ xool consul yi fa ne, nañ xool conseiller technique yi fa ne, nañ xool attaché d'ambassade yi fa ne, mais ñu xool leen càmbar li tax ñoom kenn yëngatuwul. Mais seen liggéey du leneen loolu saytu toppatoo askanu sénégalais yi nekk ci bitim réew.
Ñoom ubbi tey jàng tey la ñu wax. SELS ak CUSEMS sa xam ni loolee fi doon jëpp tàng yee ubbi tey grève tey, loolee ñoom bokkuñu ci. Waaye bu fekkee it bëgg nañu dugg ci classe yi, bëgg nañu it nguur gi am noo xamante ni kon noonee lay doxalee la mu diggee woon ak ñoom, ay engagement yoo xamante ni kon jotoon na ko jël, ne nañ na ko respecté. Ñu amal ci am ndaje, Ibou Diouf teewe ko, ànd ci ak Younous Diatta ci caméra bi.
Ubbite l'école bi ay fan yu yees ci des, wante am na xaat ñuy ruumandaat ne ay yëngu-yëngu dina am ak li ñu duppee ubbi tey grève tey. Loolee ñenn ci syndicaliste yi di ko daxandi.
Loolu mosuñu ko wax. Voilà, maintenant nag am na ñu ko wax, la tax ñu ko wax xëy na peut-être da ngeen leen di interpeller ñoom, bu boobaa xëy na daañu leen jox explication bi.
Ne bu école ubbee nañ déposer suñu préavis de grève. Déposer préavis de grève nag du loolu mooy signifier que da ngay déposer tey grève tey. Boo déposé, yoon may na état 30 fan pour mu examiner li nga xam ne mooy sa plateforme revendicative. Donc 30 fan amoo sañ-sañ dem en grève.
Ci talaata ji la ñu doon amal ubbite campagne ubbi tey jàng tey. Loolee may waa COSYDEP ñu ñëwaat ci jafe-jafe yi lekkoolu Sénégal di jànkonteel, ñu mën ci indi itam ay leeral.
Menaces yooyu kat alerte la woon rek, dañ doon woote pour di yëglu wane ni kat am na mbir yoo xam ne signé woon nañ ko suñu diggante te gouvernement bi war na see jóg. Tey loolu lañ dëggal. Kon jàpp nañ ni gouvernement bi moo war a am dégg-dégg googu si 20 fan yi des, mu jéem leen a woo seet yi nga xam ni war na mën a avancer ñu avancé loo ko, yi nga xam ne am na jafe-jafe ñu wax ak ñoom de manière responsable hein sur ces questions là. Loolu bu ñu ko defee dana mën a tax jàngalekat yi seen xel dal.
Jóg xayma tolluwaayu njàng mi fii ci réew mi mën na laxat ci itam li ci xaw a dëng yëpp.
Syndicalistes wax nañ leen ñoom que grève bi aussi day yàq école bi, dëgg la, waaye nag ñoom dañu dem léeg-léeg ba sës ba amuñu leneen lu dul grève. Donc gouvernement bi moo leen war a jàppale, def li nga xam ne moom moo ko war, waxtaan ak ñoom, créer climat de confiance.
Ak ubbite campagne ubbi tey jàng tey, loolee may waa COSYDEP ak ñëpp ñi yëngu ci wàllu njàng mi fii ci Sénégal, rawatina syndicat yi, ñu toog waxtaan xool yoon bi ñu mën a am ngir jafe-jafe jóge ci wàllu njàng mi fii ci réew mi.
Tabaski ji ak njëndum xar mi bari na kon askan wi sénégalais yoo xamante ni moom la leen neex moo di dernière minute. Waxtu wi nag mel ni xëy na ci daral yi lu jëm kon ci wàllu nit ñi songaguñu ko bu baax, ñu ca bari di bëgg a xaar nag ci daal bés yu mujj yi, fan yu mujj yooyu, wala kon bu ñu ne ëllëg la ngir wutam xar womat yóbbu seen kër. Reportage Abdoul Aziz Kane, caméra Modou Diop.
Am na si ñoo xamante ni mën na ne cosaan la, aada wala rek tàmmeel, ay clients yoo xamante ni dañuy xaar ba tabaski bi jub si ñu doog a dem jëndi seeni xar.
Dañu am problème pour fu ñuy denc seen xar yi. Am na aussi ñoo xamante ni aussi dañuy xaar ba dernier moment aussi si la ñuy jot seeni xaalis ak yooyu. Xam naa loolooy waral ñuy ñëw di jënd si. Et puis am ñoo xamante ni aussi ay léeg-léeg ay jafe-jafe moo leen xaw a téye ak yooyu.
Problème mu espace la. Xam nga boo nekkee ci appartement, bon, nga jënd ko, la leen indil problème d' espace, da ngay bëgg a xaar ba dernière minute bi nga daal di koy dem jëndi.
Am na ñoo xamante ne ñoom ñoo njëkk a jënd parce que ñoom dañ jàppoon ni instant boobu noonu xar da doon manqué. Instant nii affaire yi tuuru na, am na ñoo xamante ne tamit ñu ngi door am jot pour ñëw jënd yóbbu quoi.
Am na tamit lu sénégalais yi dugal seen bopp, moom mooy tabaski bi li muy gën di jub si rek njëgu xar yi di wàññeeku.
Mu werante la seen xel xëy na ak seen li nekk seen poche. Bu ñu xaaree ba nga xam ne waxtu wi jegeñ na, dañuy jàpp ne xëy na xar yi dina nar a lamba, ñu wàññi njëg yi.
Instant bi boo ko teelee ñëw ne da ngay wut si affaire yi cher aussi mu metti si yow, da ngay toog ba nga xamante ni aussi affaire yi jege na, fekk mu xaw a wàññeeku tuuti, nga mun a ñëw waxaale, nga mën a am sa xar bi nga bëgg.
Am na ñu jotoon a jënd, mais dañu jënd prix bu cher. Man miy wax ak yow jënd naa ñeenti xar bu nekk 90 000, te tey xar yooyu ñu ngi koy jaayee fii 55 000. Kon xam nga teel a jënd bi tam amul kii.
Waaye jaaykat bi moom giseewul noonu.
Non, xanaa ñi nga xam ne dañuy doog a dugg ci business, mais ñi nga xam ne dañuy yor seen mbaar seen kër, non, duñ def loolu. Parce que man mi am na yenn prix yoo xam ne boo ma ko naree fay ci xar, ma delloo ko sama mbaar, mbaa ma seet bi ci gën a baax bu ma yeggee tabaski quoi.
Ku nekk rek ak li tax ba ngay xaar ba tabaski bi jub si ngay doog a dem jëndi sa xar, waaye leer ba leer rek mooy waxaale bi moom mu ngi dëgër rek diggante client yi ak jaaykat yi.
Tabaski ci tàkk ku ca ne fa sa doole toll bu ñenn ñi moom taamoo kon kuy mu rëy. Am na ñoo xamante ni ñoom dañuy xool rek li nga xamante ni moom la ñu mën dem sax seen bëgg-bëgg leneen la woon, waaye fi seen doole toll la ñuy xool wut xar mu méngool yóbbul njaboot gi. Ibrahima Kamara.
Xar cher ba jéggi dayoo jamono ji, yenn njaboot yi seen loxo jotul seen ginnaaw am yeneen i pexe.
Xam nga bëy boo ko déggee yaa ko waxal sa bopp sa bëy mottali la. Bay ña boo amul xar uti bëy, boo amul bëy uti ganaar, loolu la gars yi di wax tuur deret bi quoi moo ci am solo.
Sa Ouest Foire waa ji moom la mu yor mënta jënd xar ndax cheraay ba, loolu tax mu wuti sa bëy ya.
Je suis venu pour chercher la chèvre pour la Tabaski.
Xar dafa cher jamono ji ba jéggi dayoo, 350 000 jëm kaw, loolu man awma ko. Li moo tax ma mujjee ñëw ci bëy yi. Bëy bi maa ngi ko jëndee 30 000, am na yu fiy jar 20 000 sax, moo gën a yomb ci man fuuf.
Oui, je préfère, mais j'attends un peu d'abord.
Jaaykatu xar yi seetlu ne nit ñu bari ñu ngi jublu ci bëy yi ndax ñàkkum njëgu xar.
Des fois dañ fiy ñëw bëgg xar mais xar yi cher, ñu obligé dem ci béy quoi. 30 daal ba ay 20 mille.
Mais nag da ngay sentir ni opération daan neexee demeewul noonu ren, mais nag sant yàlla parce que dañ naan ca xam a gën këmm daal. Comme yàlla dogal na xëy na xaalis amul, dëkk bi metti na, mais sant yàlla daal. Gars yi daal ñu ngi ñëw na ngi yënd mais ba léegi des na.
Lu matul 2 fan des suñu diggante ak tabaski gi, xar cher ba tey, ñu bare bare ñàkk pexe di jublu ci bëy yi.
Tabaski ji nag ñenn ñi moom xarit duñu ko teel a jënd ndax ñàkk fu ñu ko denc. Ci ay appartement la ñu dëkk ba waral dañuy bàyyi bu ñu ne ëllëg la ñu jënd ko wala bu ñu ko jëndee bàyyi ko ca ka nga xamante ni moom moo leen ko jaay. Reportage Fatou Bintou Konté, Modou Diop.
Dañuy faral di nemmeeku ci sénégalais yi nga xam ne dañuy dëkk ci appartement ñuy dund ay jafe-jafe yu metti jamono ji nga xam ne tabaski ngi jub si. Ngir denc seen xar dafa nekk loo xam ne lu jafe la ci ñoom, espace ba nu dëkk dafa xat lool.
Mënul denc xar fii moom, cité bi yëpp amul ku fi denc xar ci appartement yi. Fii moom ñun cité bi moom maanaam xar yi moom dañoo am fii ay daral, buñ jëndee xar ci daral yi lañ koy bàyyi, waaye appartement yi moom kenn mënu fi denc xar ndax dafa xat. Waaw, fa la ñuy bàyyi xar yi ba jour tabaski, après ku nekk ñoo jël sa xar, après nga dem nga rey.
Ko bàyyi si waañ bi nga koy bàyyi te waañ bi da nga koy occupé. Douche bi bu fekkee foofu la douche bi da ngeen di xëy sangu, moom benn travaux la rek bu méttee métti métti.
Ngir mën ci génn, ñenn ci ñoom dañuy faral di bàyyi li nga xam ne moom mooy seen xar ci jaaykat bi. Chaque jour ñu jox ko ak xaalis goo xam ne dana tax ñu mën a dundal bile xar.
Waaw, dañ fi bàyyi xont, maanaam dañ fi bàyyi benn lu mel ni benn junni ñu jënd si ngooñ ñu repasse xontu xar yi ba jour tabaski bi. Après bu jotee ku nekk ñëw récupérer sa xar, après nga tabaski.
Léegi yëpp a xat, doo fi mën a denc benn xar. Tu es obligé xar bi nga jënd bàyyi ko ci jaaykat bi, nga xam ne da ngay frais waat foofu malgré jënd nga ba pare, mais di nga ko joxaat loo ko dundalee ak yooyu le temps que tabaski bi jot. Waaw, yooyu yëpp ki la ko jaay moom ngay fayaat xaalis pour que mu mën la dencal xar bi, pour mën la dencal xar bi le temps nga tabaski jot daal. Ndax sa kër vraiment doo ko fi mën, étage dafa métti, surtout ñuy dëkk quatrième, doo mën a yenu xar bi chaque jour di ko yéege di ko wàcce. Waaw, amul espace.
Ñenn ñi ñoom nee nañu dañuy bàyyi ba ñu ne suba la tabaski ñu jënd xar ndax amuñu espace buñ ko teg.
Xam nga surtout comme ñun kay quatrième lañ dëkk, pour nga jël xar bi ci suuf yéegalaat ko ci kaw di ko wàccee yooyu dafay, sinon sax da ngay gëj, da ngay yéex a jënd. Comme ça boo buñ ne suba la tabaski si ngay daw di dem jëndaat pour mën a mu fanaan foofu benn jour rek, nga xam ne da ngay raxas rek dem, mais vraiment métti na. Chaque tabaski loolu lañ loolu tax ñun la suba la tabaski li xar yi di ñëw la ñuy indi suñuy xar. Waaw, la ñuy ñefee jënd sax, waxuma sax indi mais jënd comme ça mu mën a ñëw parce que vraiment amul espace.
Dund ci ay appartement nekk na loo xam ne dafa metti loolu jamono ji nga xam ne ci tabaski la ñu nekk, xar denc ko fa metti loolu, mu nekkaat beneen jafe-jafe boo xam ne ñi dëkk ci appartement yi ñi koy jànkonteel jamono ji.
Gannaaw toogaanu ñaxtu ba fa volontaire yi amaloon, maire bu Ziguinchor indi na ca tontu. Adjoint ba daal nay janoo ak waaye taskatu xibaar yi, xam ne ni situation bi li ko waral nguur gi la ñu jox ñaale ci baaraam Ageroute. Ay dige yoo xamante ni kon dige woon nañu ko taba tey ji dëppoowuñ ci ak seen kaddu. Looloo tax tey ji ay volontaire di dund kon ab coono. Dañu ci ànd ak tey bu Jeeju kon adjoint au maire bu Ziguinchor mu indi ci ay leeral ci micro Boubacar Diassi.
Volontaires yi dëgg la, mairie moo leen recruter.
Mais daf leen recruter ci base benn programme bu nga xam ni programme national la. Te ay mairie yu bari sax ko, mairie Ziguinchor, mairie Kaolack, mairie Dakar, ay Saint-Louis. Donc ñu signé convention, ñooñu yëpp, mairie yooyu dañu signé convention ak AGEROUTE pour gunge leen. Ñu signé, ñun nañu ñu recruter 120 volontaires. Convention bi dafa ne AGEROUTE lu ñu war a jox volontaires yi, 70 % ñoom ñoo koy joxe, 30 % mairie bi la. 70 % yi, boo ko xaymaa, ay 50 millions la jëm kaw. Boo xaymee 30 % yi, ay 28 millions la. Donc depuis bu programme bi démarré, bu ñu signé en 2011 ba tey, bu ñu wax ni AGEROUTE joxewul dërëm. Lépp lu ñu fay ci 3 ans yi, mairie Ziguinchor moo ko def. 50 millions ñu war a verser par an, AGEROUTE ba tey bu ma lay wax nii versé.
Ñu dem ba kon Notto Diobass ca département bu Thiès. Foofee askan wa yeewoo ci 67 village, ñoom ñooy sàkku nag courant ba ñu aksil leen ko ci seen dëkk yooyu. Jëwriñ ñi nga xamante ni moom la ñu dénk wàllu énergie moom moo fa demoon, xamal nañ ko nu ñu mel. Moom Thierno Alassane Sall mu daal di tontu ni nguur gi ci programme bu mu tekk 218 village, courant ba danañu fa yegg si. Cheikh Anta Diop, Latir Sey.
Courant la ñu bëgg, rawatina ci dëkki kaw yi. Loolee de la soxna yi waa Notto Diobass teeroo jëwriñ ji nga xamante ne moom moo yor nag wàllu énergie di Thierno Alassane Sall, dikkoon nag doon nemmeeku soxna yi fii ci diwaanum Notto Diobass. Ñu gis ne Notto Diobass daanaka commune la boo xamante ne am na 67 dëkk, waaye de lu toll ci 10 rek ñoom ñoo ci am courant.
Courant bi dafa nekk ci dëkk dëkkaan yoo xam ne yi fii nii rek a fa taxaw, lampa yi wàcc ñu ci suuf. Am dëkk yoo xam ne dañuy seen courant bi nale rek egsi wuñu ku mel ni ba.
Njëgalu ci image yi jàll ci beneen, dem ba Sédhiou. Kon foofee ay kër moom mbalit ma ñu fa tekk mu sonal leen, moo waral nag lu jëm ci ay weñ ak yoo waxtu yi moom la ñuy dund ba daal ña ngay gis sa yenn jàngoro yi di tàmbali di feeñ ci askan wa. Service d'hygiène gannaaw situation boobu dugal na ci loxoom ci yëf yi ngir xool nees mën a dellusiwaatee cet ca dëkk ba. Bakary Konté.
Agent yi nekk ci service d'hygiène bu Sédhiou, ñoom fu mu nekk nii ñu ngi ci quartier yépp nekk fii ci diwaan bi di sensibiliser population yi.
Dañ doon def des activités de sensibilisation si biir pour feebar sibiru, mais aussi sensibilisation contre Ebola, contre aussi feebar yoo xam ne mooy maladie diarrhée, maladie des mains sales. Bon, daan nañ ko doon def, on a sollicité des maires pour ñu appuyer ñu en produit pour ñu def.
Mu bëri lool ay kër yoo xamante ne dafa am ay mbalit. Agent service d'hygiène di ñaan population yooyu ñi daal di éviter yi mel noonu.
Lu ñu constaté Sédhiou mooy Sédhiou amuñu habitude di avoir poubelle seen kër pour di ko génnee di ko teg fii ci artère principale. Ñoom lu ñu am habitude mooy que ni dañuy am habitude di jël benn taawu mbalit dajale ko seen biir kër, taal ko. Léegi moo tax nag nga li nga gis nii, li nga filmé léegi nii, looloo ko firndeel. Maintenant léegi aussi ak désherbage bi aussi dafay poser problème, parce que yooyu bare yi ñuy wax ni même boo pompé aussi sans nu désherber aussi ça pose problème.
Initiative yi nag fu mu nekk nii Sédhiou yi di ko rafetlu. Ñoom tax na ba ñu ne mairie bi mu daal di yokk ay effort am ci mbalit yoo xamante ne ñu ngi koy for ci dëkk bi.
Mais nag boo gisee ñu bari ñu koy def nii parce que kii amul poubelle, amul. Donc poubelle bu amul moom, il faut que nga def beneen solution. Donc seen liggéey moom des na tuuti nag.
Service d'hygiène bu Sédhiou ñoom nag ñi ne dañu bëgg étendre seen programme ci yeneen collectivités locales yi yépp nekk fii ci diwaanu.
Wax ci mbay mi ak ndaje moo xamante ni tàmbali nañ ko démb fii ci Ndakaaru, comité de pilotage ñu daal di ko ci taxawal, chambre agriculture la ñu ko daal di duppee, xool nu ñu gën a mën a organiser secteur bi la ñu ca jublu. Loole nag war a jaar ci tàggat ci ñi di producteurs yi. Nettali ko Fatou Kiné Dem mi teewee ndaje mi.
Ab matuwaay yaakaar bu rëy ñeel mbay mu am doole, sàmmkat yi, nappkat yi ak ñiy bay ñépp ñu boole leen ci li ñu fas yéene amal tamuy samp ay chambre d'agriculture.
Mbébét la woon boo xam ne moom gis nañ ko tey ne agriculteurs yi soxla nañ chambre d'agriculture. Deuxième défi mooy fokk ñëpp am même compréhension. Donc pour loolu il faut que ñu dem ba ci suuf, waxtaan ak nit ñi, weccante xalaat ak ñoom, seet ak ñoom lan moo gën
Comité de pilotage bi ñu samp ko, acteurs yi nekk ci àll bi, 100 boo jël seen lim ëpp na 48 ci biir comité bi. Loole yépp ñu jàpp ne bu ñu ko matalee, mbay mi dana gën a am doole ci wàllu koom.
Kuréel yi bëri na, kuréel yi kenn ku ne sa yoonu bopp nga ber. Kon liy dajale doole yi nit ñëpp, kenn ku ne sa xalaatam ñu jël ko ca, mooy ñu am chambre d'agriculture boo xam ne bii baykat bu ndaw baa cay joxe xalaatam, muy yéeg ba ca plateforme ba, kooko jottali ko ba mu àgg ci nguur gi.
Ay réew yu bari sóobu nañu ci matuwaay bi, bokk na ci France, donte sax royukaay la ci chambre d'agriculture, teewul ñu nemmeeku ay rëkk-rëkk.
France lañ fa seetlu mooy borom xaalis yi danoo dikk dugg ci biir, jiital xaalis ba, doxal ko, di ko jiital ba baykat yi dafa mel ni ay surga lañ doonaat ci biir chambre ya. Bi ñu demee ba Côte d'Ivoire, dem italement Mali, dañoo gis ne foofa nguur gi loxoom dafa génnut ba léegi ca chambre ya, ndax chambre ya ñu ko jiite yaar da ngay fekk ñu ne kii ab ancien préfet la, ñu ko jiite ñu ne kii ab administrateur civil la.
Taxaw producteurs yi, tàggat leen di lu am solo. Ñi nga xamante ne ñoom ñooy dogal itam, ñuy sàkku ci ñoom ñu dugal ay koppar yu am solo ñeel liggéey bi am ci àll bi.
Delluwaat hangar aéroport Léopold Sédar Senghor, ni ñu leen ko waxee foofee ujaajee fa ne nee nañ seen coono ma ngay wéy, seeni dépense tamit di yokku. Plainte ba ñu naroon nag jëmale ko ci commissaire au pèlerinage, loolee teg nañu ko suuf, waaye bëgg nañu nguur gi gën a farlu ci seeni mbir. Reportage Maymouna Ndiaye.
Ay xar kanam yu jaaxle boo leen séenee ñuy jaabante fu ne, pèlerin yi ñu fekk leen ci hangar bu aéroport bu Ndakaaru, ñu am lu leen metti, wante mënuñu ko fee jooyee ndax dañ na leen foofu ñu génn ci hangar bi ngir wax ak taskatu xibaar yi.
Sama kër à 600 mètres, mën naa dem ñëw dox, lu ma dem sax oto, mais du ma ko def parce que condition yi ma leen ba yi leen bàyyi fii, ñoom bàyyi fi. Kenn prévoir woon di nga toog fi une semaine, boo fayee lekk, di fay ndox, di fay sa téléphone, say mbokk di la téléphoné. Loolu budget bi ñu dépensé bi sax, bu ñu demoon màkk duñ ko dépensé. Démb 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 la ñu doog a indi lekk.
Jafe-jafe yu tar ujaaj yi duñu mës a fàtte pèlerinage bu 2015.
Mercredi à 9h lañ ma convoqué woon, nee ma sa passeport pare na, nga ñëw pour nga jël jeudi à 4 heures du matin nga war a départ. Dañ ma convoqué woon pour mu jël sama visa le mercredi à 9h du matin. Waaw, ça fait une semaine. Il faut que état bi jël ay responsable parce que pèlerinage, c'est sacré. Waruñu à chaque fois ñu jox ko ay nit ñu di ñu foye. Ku ko mënul waruñu la ko jox.
Ay bés ujaaj yi def ko ci hangar bi di toltolaan, fi mu ne nii am nañu lu leen metti loolu, wante plainte bi ñu jibaloon nee nañu dañ koy teg ca suuf, wante bëgg nañu ñu teg ay daan ñi nga xam ni ñoo lajj ci organisation bi.
Li des ñi ci président la dese, parce que situation bi fi mu toll nii, moom kese moo ko mën a régler, parce que quota bi ñu amoon joxoon Sénégal, su fekkee jeex na, moom kese moo mën a jëm ci ak gouvernement saoudien yi, waxtaan ak ñoom ñu defar ko, peut-être beneen surplus bi war a am entre relation état ak état. Comme àgg na ci moom te mi ngi ciy dox, ñun itam ci loolu la ñu mën a basé wu. Mais ñu nekk commissaire bi am nañu li ñu war a def, parce que c'est pas pour man, c'est pas normal nga convoqué nit mu dem këram une semaine, yow nga dem bàyyi ko fi te encaissé xaalisam, jox ko ay papiers yoo xam ne attesté na, versé na xaalis, am na condition yëpp réunir pour ñu dem, nga bàyyi ko fi dem ak sa njaboot ak ñi lay liggéeyal, nga bàyyi leen fi. Pour man loolu affaire yabeel la, yabeel dafa war a dañ Sénégal. Groupe Ben Laden lii mu def Màkka dañ ko sanctionné te ay saoudien lañu. Buñ ko defoon Sénégal dara du ci ñëw, dañ koy maslaa leen ndogal yàlla ñu bàyyi ko. Nañu bàyyi loolu, ku foote nañ buñ la waree sanctionné nañ la sanctionné. Tant que lu ñu sanctionné nag, lii am suba day amaat, ginnaaw suba day amaat.
Ujaaj yi nee nañu bëggatuñu pèlerinage bi di demee nii. Laata nag ñuy gis roppalaan bu ñu dugg dem defi seen aj, ñi ngi toog fii di fasante kóllëre.
Wàllu tàggat yaram, dañuy waxtaanee lu soxal stade Lat Dior bi nga xamante ni moom la ñuy defaraat liggéey yi foofee. Kon tàmbaliwaat nañu ko, ñu ni 2 weer a ngi visite de chantier. Gannaaw visite de chantier bu ñu def, entrepreneur bi nag xamle na ni stade boobee norme yi ñu cay laaj jàpp nañ ni lépp ma nga foofee. Leerali Cheikh Anta Diop.
Jor bu Thiès, liggéeyu yeesal stade bi de door nañu lu toll ci 2 weer a ngi nii. Daanaka nag liggéeykat yi ñu ngi ci biir chantier bi, liggéey yi avancé na lool. Entrepreneur bi di Mbaye Faye nee na de daf ko anticiper, ndaxte contrat bi mu waroon xaatim ak nguur gi sax xaaru ko.
Dañoo am benn philosophie, mooy gouvernement bi bu ñu santee benn liggéey, dañuy anticiper tàmbale, parce que xam nañ ne procédure marché yi dafa diis. Une fois que ñu yëg ne ñun ñoo gagné rek, dañuy jéem a xool ak suñu partenaires yi, jéem a wut ay financement, démarrer travaux yi par anticipation pour permettre liggéey bi mu jeex ci délai bi nga xam ne moom la ko nguur gi bëggee. Parce que jàpp nañ ne bu ñu xaaree ba nguur gi pare procédure yi, dafay gën a gudd. Te comme am nañu ay pexe pour mun a commencer par anticipation, loolu moo am Thiès tey. Bu fii ma nekk di wax ak yéen, amaguma contrat, mais quand même wóolu naa nguur gi, tax na ñu débloquer situation bi, démarrer par anticipation depuis 2 mois.
Kii di Mbaye Faye di entrepreneur bi nee na phase bu njëkk bi nag dinañ def nag stade bu mucc ayib bu 20 000 places, te it nag dinañ fexe ba def nag stade boo xamante ne compétition internationale yi dinañ ko mën a def fii ci diwaanu Thiès.
Bi premier ministre ñëwee di lancer travaux yi, la wax ne stade bu mel nii waruñu koo defar te du am certification CAF. Tax na mu yokk ci travaux yi nga xam ne moom moo war a compléter stade ba mu répondre aux normes. Mu wax état bi na ko jël en charge. Ñu ngi discuter ak ñoom, foog nañ ne balaa ñu fiy génn dinañ ko réaliser ba nga xam ne ku fi dugg ci stade bi duggoon fi dem xam ne du benn.
Ngir nag amal nag ab gazon ba du am benn jafe-jafe lu jëm nag ci wàllum ndox, jamono yi ñu ngi gasab forage ci biir stade bi ba ingénieur yeeg liggéeykat yépp ngi ci taxawu ngir mu.
Yeneen i stade ñoom ci coono la ñu nekk kon foofee, kon stade Amadou Barry ak beneen stade Alassane Djigo, ñoom jàpp nañu ni bu fekkee bii ndox ma moom moo ko tere ñu jëfandikoo beneen stade bi di Amadou Barry, moom ata ngi ñu tëj ko ba waral li di nawetaan moom ci banlieue bi xalaatuñu ko. Ña cay yëngu nag ci wàllu football rawatina ñi ngi naqarlu bi situation. Reportage Pa Fara Ñing.
Ab pelouse buy niroog dex bu fer, ay tribune yu salte lool, stade Amadou Barry bu Guédiawaye fi mu toll nii neexut a gis ci jamono ji. Bépp yëngu-yëngu ci wàllu tàggat yaram fi mu ne dafa tàgga témbe, te lu tolloog benn at rek ba nga xam ne ñu nga doon defaraat boobu lay stade.
Le problème de gestion dañ koy am chaque jour quoi, c'est comme ça quoi. Dañuy defar stade yi, dépenser ay millions, après bon bu defee un an, 2 ans yàqu, problème de gestion toujours, c'est la même chose quoi.
C'est déplorable, tellement déplorable, déplorable tellement. Suñu sañoon daal on nous aide quoi, le plus rapidement possible, waaw, pour ñu rétablir stade bi waaw.
Récemment ñu ngi soog a defar stade bi. Bon, defagul ay quelques kii sax, comme gis nañ nu mu tawee mu inondé wu noonu. Ñuy ñaan Yàlla pour gouvernement mu ñëw mu jàppale ñu si loolu daal.
Ñii di mouvement nawetaan bi nga xam ne jamono ji ñoo ëpp liñ koy jëfandikoo, jaaxle la ñu nekk ndax xamuñu nan lañ def ba wéyal seeni jongante.
Démb la am presque un mois on n'a pas joué quoi. Bon, c'est un peu difficile soo amee un problème d'entraînement, mais da ngay obligé di changer chaque jour, di jouer ay matchs amicaux. Bon, noonu rek nga mën a def quoi.
Di entraîner sa waay pendant combien de mois boobu ba léegi ngay entraîner, jouer benn match exempté, ñu ne la stade bi dafa tàng, nga obligé nekkaat fi di entraîner waat.
Lu nu mel la ñu nemmee ko ca Pikine, stade Alassane Djigo lu ëpp benn at mu ngi ni kenn mënu faa football. Li ko waral moo nekk nañ ko dem jëfandikoo moo baaxul.
Amadou Barry lañ yaakaaroon ci stade bu bees, mi ngi kenn mënu fa jouer ndax yàqu. Donc Pikine mi ngi nii ñuy tëj aussi di ko defar, amuñu fenn fu ñu jouer.
Xamante ne lii ji naa di dem bàyyi Géejawaay di football, de Géejawaay ngay day taa affaire yooyu noonu. Tey ji ñu ngi nii suñu premier match ba léegi démarré guñ ko. Gars yi ñu ngi si nii problème stade lañ am, ñu naan démb jëm, ñu naan ay Caaroy, camp Caaroy.
Joueur ak entraîneur ku ci di ñaan yorin bu baax ci ñaari stade yooyu.
Stade bi, ngir Yàlla yonente, bu ñu ko defaree ba pare war na si jël sécurité bu mat mat, sécurité bu mat, parce que benn stade ay 1000 équipes di fi football, loolu day gaaw a yàq stade.
En même pas 5 ans yàqu. Dañ bëgg ñu defal ñu fi synthétique bu baax, defal ñu ñaari deuxième tribune, def ko terrain bu baax boo xam ne vraiment même bu tawee duñ bu sewetee rek ñu mën a jouer, continuer à jouer.
Naam sax ki yor liggéey mu ngi dalal xel bi ne lu yàggal dara dinañ tàmbaliwaat ci stade Amadou Barry. Fële ca Pikine moom, stade Alassane Djigo ñu ngay tàmbaliwaat liggéey ya, waaye dafa yéex lool. Ci jamono jooju ñi nga xam ne ñoom ñooy tàggat seen yaram dinañ xaar tuuti balaa ñu yënguwaat.
Ngërëm ko Papa Fara Ñing. Niñ leen ko diggee woon ci ndorteelu xibaar yi, dañuy daal di ànd ak suñu gan kon bokk ci ñuy toppatoo sénégalais kon de l'extérieur, monsieur Sori Kaba, moom la ñuy dalal mu wax ñu kon ci situation bi, rawatina doomi Sénégal yi ñàkk seen bakkan ca bitim réew. Monsieur Kaba, ñu leen nuyu.
Di leen fay.
Di rafetlu teewaay bi. Dañuy daal di ànd rek laata ñoo suux ci waxtaan wi, xool réaction yenn ci sénégalais yi ci li nga xamante ni xew na fan yi. Ñu teewlu kon seen i kaddu ci micro Aïssatou Paye Fall.
La plupart su fekkee yaa ngi dem di liggéey sa liggéey convenablement, ah yàlla nag mooy rey nag la plupart, mais la plupart li ci ëpp dégg naa règlement de compte lay doon ak nit ki daal.
Bu fekkee da ngaa jóge Sénégal dem ci beneen réew pour dem liggéey, boo demee yàlla suturaal la nga yem fi nga war a yem, yàlla mën na la dimbale nga dem si jàmm ñëw si jàmm.
Rey yi facteur bu nekk la. Di nga dugg léegi train dem campagne yi Allemagne wala dem campagne yi Bruxelles, dugg train ñëw ci restaurant bi war a añ, waa ji ne la fayal, nga ubbi sa gafaga daal di génne ay centaines d'euros. Te dëkk bu dëkk yooyu yëpp dañu catastrophique. Ay tubaab yu weex ñu amoon liggéey fa 10 at, 15 ans, ñu dàqaleen, ainsi de suite, de suite. Ñoo xam ne génn nañ seen kër, toog di la gis yow miy jaay ay pacotille nga mën a am xaalis bu toll nii. Yooyu frustration yu mel noonu dafa bari.
Racisme am na si ba pare tamit bugguñ noir yi, te noir yi tamit xamuñ seen bopp. Bu ñu resté woon seen dëkk, gëm seen bopp, xam ne ni Europe def ba développé, ay nit a ko développé, ñu def noonu seen réew tamit, seen réew noonu lay def.
Surtout man, sénégalais l'extérieur, 42 ans maa ngi Paris, 69 laa fa dem. Sénégalais l'extérieur ba léegi mënuñu gis action bu ministre des affaires étrangères def ici au Sénégal. Par contre fële si àll yi, nañ xool ambassadeurs yi fa ne, nañ xool consul yi fa ne, nañ xool conseil technique yi fa ne, nañ xool attaché d'ambassade yi fa ne, mais ñu xool leen càmbar li tax ñoom kenn yëngatuwul. Mais seen liggéey du leneen loolu saytu toppatoo askanu sénégalais yi nekk ci bitim réew.
Dinañu ko waxtaanee liggéey boobu ndax monsieur Kaba mi ngi ci plateau bi, ñoo suivre ndoo élément bi kaw sénégalais yu faatu bu ci mujj kon bi ñu doon wax fële ca France, waaye it foofee ca Brésil am yoo xamante ni tam jiitu na ko. Bi ci gënoon fës, ñooñee ñàkk seen bakkan ci lakk boobu, ñeent ñooñu, ba tax ñenn ñi di laaj lan moo xew.
Di leen gërëm, di leen sant ci occasion bi ngeen ma may pour ñu waxtaan ak sunu mbokku sénégalais yi ci tiis yooyu nga xam ne mooy dal ci mbokku sénégalais yi nekk ci bitim réew. Di ci profiter également di jaale seeni njaboot, di jaale peuple sénégalais bi, parce que tiis boobu bu dalee ci kaw Sénégal, dalul ci famille yi rek, mais ci sénégalais yépp la dal. Bu ñu gisee sax engouement bi nga xam ne am na ko ak ñépp ñi nga xam yëkkati nañu kàddu wax ci, nga xam ne lu yitteel sénégalais yi la. Moo tax toujours dañuy am cawarte pour wax ci, parce que sunu kàddu bu jógee xëy na dina am lu mu leeral, te loolu moo ñu tax a jóg. Ma def benn précision bu ndaw. Sunu mbokk sénégalais bi nga xam ne presse bi annoncé na, ki nga xam dafa gaañu woon côté Brésil, te ñu ne woon génn na àdduna, yàlla def na génnul àdduna, jotaat na bakkanam.
Alhamdulilah.
Mu ngi ci dund normal, mi ngi ci hôpital, ñu ngi koy toppatoo, ñu ngi koy saytu bu baax.
Mais agression bi moom am na.
Waaw, agression bi am na, et je crois que agression bi ni mu demee, xëy na peut-être mën nañ ko considérer comme responsabilité partagée, parce que moom travailleur informel la, dafay jënd di jaay. Far yàlla def guddi jot ca auberge bi nga xamante ne moom foofu lay fanaan. Nee na ba mu demee dafa fekk auberge ba tëj, mu tëdd ci buntu auberge bi pour xaar ba suba pour mën a doxee ay yitteem. Far fa la ko nattu bi fekk ñu agressé ko, parce que ki ko agressé xam na ne kii day jaay, ki ko agressé xam na ne kii yor na xaalis. Donc la ko taxoon a jóg du sénégalais bi, mais la ko taxoon a jóg mooy xaalis ba mu yor. Xam nga loolu cas la boo xamante ne souvent li ci ëpp bu ñuy wax généraliser ko rek mën na tax ba débat bi du serein, mais bu fekkee dañ ko poser, ñu xool cas par cas li nga xam moo xew, su boobaa dina serein te ku ci nekk di nga ci mën a tirer jariñ.
Mu mel ni cas bu mujj bi ni nga wax, xaalis bi moo ko yitteel. Am na kenn ku ko junj ci biir reportage, parce que crise bi am ci yooyu dëkk, xëy na ñoom bu ñu leen gisee ci yëngu yi ñu yëngu, ñu mën a yor yenn koppar yi, waxtu yi nga xamante ni ñoom ñi fa cosaanoo ñu ngi dund ay difficultés, loolu du ñëpp ñoo ko accepté. Est-ce que yéen en tant que ñuy saytu wàllu sénégalais de l'extérieur di ngeen leen ci waxtaan ak ñoom pour ñu bàyyi xel ci seen doxalin, surtout en public?
Loolu daanaka mooy mission essentielle affaires étrangères et sénégalais de l'extérieur: mission d'information, mission de capacitation, mission de sensibilisation. Parce que bu fekkee da nga bëgg a tukki te fa nga jëm xamuloo na mu mel, boo ñëwee ci ministère bi di nga am information yépp. Ba loolu moo tax sax léegi am na ay jéego yu am solo yu ñu def pour ubbi ay bureau ci région yi, parce que ñu ci ëpp bu ñuy tukki mun nañ bañ a jaar Dakar. Aéroport bu Dakar am nañ fa benn bureau d'information, mais dañuy fexe ba ci région bu ne ñu am fa bureau d'information également, pour que Sénégalais bii door a yegsi mën nga xam lépp li nga xam tey moom la gouvernement bi teg ci ay jumtukaay jëmee ko ci sénégalais yi nekk bitim réew, mu dee wàllu financement, bu dee ci wàllu accès aux logements sociaux, bu dee ci wàllu facilitation document administratif ak lu mu mënti doon. Ki bëgg a tukki it, su fa demee mën na am information yi nga xamante ne moom mooy mën a tax bu demee mu xam na mu war a taxawee ak na mu war a toogee. Bëgg nañ ko ubbi en même temps ci pays d'accueil yi. C'est vrai que ça demande beaucoup de moyens, mais mooy sunu rôle, mooy sunu mission. Et je crois que ni dafay ñëw pour renforcer rôle ak mission yi nga xamante ne moom la mission diplomatique et consulaire yi di def aux côtés des Sénégalais de l'extérieur. Te foofu aussi il faut ñu taxaw fa tuuti, parce que d'habitude dossiers yi ngeen di gis yépp mu nekk ay cas de meurtre, ay cas d'accident, ay victimes ci ay Sénégalais de l'extérieur, ñoom ñooy suivre dossiers yooyu te dañ koy suivre ba mu mot, di rendre compte également le ministre des Affaires étrangères, moom mu rendre compte au président de la République ci évolution dossier.
Mais souvent cas yi dañuy gis ni xëy na réaction bi dafay tardé de la part des autorités, surtout cas yooyu dafay am yenn saay presse bi moo koy wax, ñoom ñoo leen di woo ngeen door a réagir wala dara. Ñoom dañuy gis ni xëy na taxawu bi indi ci information yi war loolu souvent dafay yéex. Ñenn ñi sax jàpp ne xëy na yaacaaral bu nguur gi àndal moo tax ñu xaw a yeb sénégalais yi à l'étranger.
Waaw, loolu yëpp xalaatu ku mu neex la rek. Exemple bi ma joxe léegi, sunu mbokk sénégalais bi nekk Brésil te démb ñu annoncé ne génn na àdduna, su fekkonte ne tey dañoo topp presse bi, ñun démb dañuy génnee communiqué ne effectivement génn na àdduna. Mais balaa ngay génnee communiqué, il faut nga saytu ko, te am na ku ñu fa toogal, donc kooku la ñu war a waxal mu saytul ñu ko, rendre compte, ñu doog a xam li ñuy wax lan la. Ñun bu ñu toppee ma riirandoo bi rek nekkatuñu état. État li ngay wax da nga ko war a teg fu wóor ba boo ko waxee kenn du ko dindi. Donc loolu aussi il faut ñu bàyyi ñu ko, suñu prérogative la. Mais bu ñu nee état bi dafa yàccaaral, alors que diplomate yi nekk dans tout le monde entier, ñoom ñëpp, tous les pays du monde dañuy bëgg a am fii une mission diplomatique, même bu ñu fi amul aucun intérêt. Mais Dakar dafa nekk une zone stratégique, Sénégal dafa nekk une zone ci wàllu géopolitique dëkk bu am solo. Mais loolu position boobu dafa confortable, yàccaaral mënu faa am. Plutôt dañuy juger ci loo xamante ne du suñu mission. Un dossier privé, un Sénégalais bu jotee ak benn Français, un Sénégalais bu jotee ak benn Gabonais, un Sénégalais bu jotee ak benn Ivoirien, ça c'est un dossier privé.
Mais un Sénégalais tué par.
Oui, ci lay ñëw, ci lay ñëw, ci lay ñëw, ci lay ñëw, ci lay ñëw. Sénégalais bu génnee àdduna, famille am ñoom ñooy porter dossier ci accompagnement wu consul wala ci accompagnement wu ambassadeur.
Yéen mënu leen jug autosaisir dem lijjanti?
Non, autosaisine bi day am parce que ñun dañ leen di encadrer, accompagner leen pour ñu constituer wu partie civile, pour que ñoom ci seen bopp lay xew ca biir dossier bi ñu mën ko xam en tant que famille victime. Mooy rôle état Sénégal. Loolu fi am. Gis nañu dossier de justice yi fi am entre individus, entre particuliers.
Est-ce que cas yi jot a jàll yëpp?
Cas yëpp ñu ngi koy suivre au quotidien. Par contre fi nga xamante ne foofu la ñu presse bi xaar, duñ fa ñëw.
Muy fan?
Nañu diffuser contenu instruction yi, parce que presse bi dañuy bëgg ñu wax leen fi dossier bi toll. Est-ce que jàpp nañu italien ba? Est-ce que jàpp nañu ivoirien ba? Est-ce que gabonais bi tëj nañ ko?
Mais xëy na dina dalal xel ñu xam ni ñi def dans la nature.
J'en arrive. Mais loolu c'est la famille. Loolu c'est la famille moo ko war a wax, parce que ni ma ko waxee léegi, encore une fois de plus, dossier wu privé la. Ñun état suñu rôle mooy ñu accompagner, ñu assister, ñu encadrer Sénégalais de l'extérieur bi ak njabootam. Ki génn àdduna, ñu ànd ak njabootam, saytul ko dossier am, sàmm ay intérêt ba mu jot ci ay droit am. Loolu mooy li nga xamante ne moom mooy rôle état ci mbir yu mel noonu. Maintenant fi ñuy juger mooy li ma la wax léegi, mooy nañ on ne communique pas, du ñu wax fi dossier bi toll, mais kenn duñu accuser que assisté wuñu.
Mais wax ko dalal xel lay doon, ñu xam ni.
Voilà, léegi nag suñu rôle du ñu wax ko, parce que gis nañ fi récemment Thione Seck ci dossier bi mu porté plainte benn quotidien fii au Sénégal, parce que dafa publier contenu wu procès verbal boo xam ne mu ngi amee ci gendarmerie wala ci police, et il a raison. Secret de l'instruction dafa am.
Bu dul leneen, par exemple li mujj xew Brésil, ndem sax nee nga waa ji moom mujj ci ñàkk bakkanam, ñu koy sante suñ borom. Gis nañu foofu kilifa yi dañ ko ñaawlu genre acte yooyu. Lu tax fii par exemple bu xewee du ngeen ñëw ni non, lii vraiment demeewul noonu? Mais gars yi xëy na niñ leen di bëggee dégg, xam ni am na ku ñuy waxal, am na ku ñuy taxawal, lool moo des tamit.
Ñaata yoon laa ñëw seen plateau TFM? Boo ko compté woon tey doo ko xam ñaata yoon la.
Mais peut-être pas ci plateau, parce que boobu Ci Twitter lañ ko ñaawlu, ci yeneen yi xam ni vraiment ay racisme yi ñuy wax ak yooyu.
Exemple la rek. Waaw, mais xam nga Waaw, mais tu sais, un état mooy li ma wax léegi, le sens de la responsabilité voudrait que waruloo topp coow li, waroo topp opinion bi, da nga war a agir en toute responsabilité, en toute tranquillité. Li ngay wax nga am foo ko teg. Soo toppee opinion ma riirandoo, di nga wax wala nga def loo xam ne ñoom ci sa bopp ñoo lay critiquer waat.
Mais dans un premier temps, dire que vraiment naqarlu nañ ko, ñu ngi koy topp.
Mais évidemment Évidemment, et à la limite même Gis naa, mus naa dégg Mamadou Ibrahima Kane ci benn éditorialiste bu benn édito bu mu defoon, daf ñu xas ci loolu, parce que nee na on passe tout notre temps à dire, on accuse, métti nañ ko, naqar nañ ko, fa lañ yem.
loolu tam ça fait rien. Mais bëgguñu ngeen yem fa, mais.
Waaw, voilà, yemuñu foofu, mais dañ fa yemul. Xam nga yow dag ma ne au moins ngeen wax loolu.
En attendant, parce que Sama gars yi ñu ngi seen xel.
xam nga loolu la ñuy wax. Alors que
Mais bu ñu leen déggul, dañ naan xëy na yëgu leen, yëgul li xew foofu, ñoru leen.
Dañ koy wax ba sonn, ci loolu la ñu dëkk. Communiqué yépp, on accuse, on instruit, on informe. Yéen ngeen ne ñu ci loolu ngeen di yem, alors que yemuñu ci loolu, parce que on encadre la famille pour ñoom ñu porter dossier bi yéeg bu ko ba xamante ne fa la mbaxana nekkee benn. Mais loolu yéen mënu leen ko xam, parce que suñu devoir ñun du ñu informer leen ci contenu. Yéen nag foofu ngeen ñuy xaare. Moo tax souvent dafay am erreur de jugement. Erreur de jugement bi mu ngi jóge ci état bi communiqué wul, état bi poursuivre dossier bi, état bi protégé wul ay sénégalais yi nekk bitim réew, assisté wu leen, daf leen abandonné, mission diplomatique consulaire yi defuñu seen liggéey. Accusation yi loolu la. Je crois que tey bu fekkonte ne ñiy wax loolu ñooy juge yi, 100 ans prison sax dayuñu. Mais malheureusement nag fi ñu war a juger du foofu, parce que on assiste, on encadre, on accompagne, mais on ne communique pas sur le contenu du dossier, te loolu du suñu rôle.
Merci monsieur Kaba ci teewaay bi ci xibaaru digg bëccëg gi.
Jërëjëf.
Ñu lay gërëm kon ci leeral yooyu nga indi ci situation sénégalais yi kon fële ca bitim réew. Jeexale ak yéen kay yi lu ñu xëyee tey ak El Hadj Assane Gueye.
CENTIF googee ndeke jubalul, ndax Observateur dafa gis ne wàccoowul ak yoon lu ñeel nekk du ñaar ci liggéeykatam foofee ca googee kuréel ca waratuñ faa nekk ba fii. Kenn ci ñoom, soxna Abi Diallo di commissaire, ñu ne 2013 ak léegi la dem à la retraite. Ca loolee kilifa yu ministère des Finances bi nu ci tolloo yëgal nañu ko njiital CENTIF, waaye ba tey ñu ne soxna si mel ni kuy wéy di ngoy ca poste ba. Ca moo ne foofee ca CENTIF la yoon wax mooy ne duñu fa yebal lu dul un cadre police judiciaire waaye bu yëngu ba tey, maanaam ne ci activité. Yéene kaay bu groupe Futurs Médias ne ci mbiram soxna si, ministère intérieur ak njiital CENTIF lañu ci joxoñ ñoo wanewul pas-pas ci wutal ko ku ko wuutu. Keneen que Amadou Diallo di magistrat, jeexal fa 6 atam de mandat, 3 at bu dul wees ñaari mandat la ñu wax ca matal na ko. Donte ñu ne foofe du moom sëñ Diallo mooy ngoy ca poste ba, waaye kilifa yi ñoo ami jafe-jafe ngir wutal ko ku ko wuutu, ndax ci wàllu spécialisation finance ñeeli magistrat yombul gis ku ni mel ak it ku matal charte yeneen yi ngir mën a dugg ci googee kuréel. Observateur ne fii léegi nag CENTIF di jóg ci loolee, ubbil na buntu saay-saay si ci wàllu koppar. Kuñ fa atte mën nga ne kuréel gi ma atte teguwul ci yoon. Ñu des ak Observateur ak doomu Sénégal bi nu fekk ci diggi nelawam ci Brésil, taal matelas bi mu tëddoon, Yàlla def faatuwul. Cheikh Oumar Fouti Diba lay wuyu ci yéenekaay bu groupe Futurs Médias. Ma nga ca naan li waral keroog mu lal ca mbedd ma, dafa guddee tëdd ci auberge ba koy dalal, ñoom 20 heures la ñuy tëj, moo waral kon mu lal ca trottoir ya. Xàmme na nag ñuy def ñaawteef bi, dañu ko daal di ñaan cigarette, mu ne amul, ñu ba mu nelaw, ñu taal matelas ba, sàcc marchandise am, daal di it yóbbu 20,000 5. Jëf ju ñaaw joojee nag, Observateur ne ba ci présidente bu Brésil, soxna Dilma Rousseff, mer na ca ba futt, mu ne dina def kem kàttanam ngir leeral lépp. Su dee Cheikh Diba rëcc na ca Brésil, Lamine Senghor moom rëccul ca France. Sud Quotidien ne biñ koy jam paaka daa fekk muy jokkoo sax ci téléphone ak yaay jim fi ba doon seet ak moom koppar yi mu ko war a yónnee ngir Tabaski gi. Ci la ko ay ndaw tubaab wër agressé. Sud Quotidien ne am nay xibaar ne kenn ci yooyu agresseur jàpp nañu ko. Yéene kaay bi ne Lamine Senghor bàyyi na fi nag soxna su ne ci naqar dëgg ca Kër Massar, ba bi nu bëggee wax ak moom téléphone antuwul. Njabootu Lamine Senghor yi ca Grand Yoff naka noonu ci naqar ak doom jenn ju jigéen jim fi bàyyi. Observateur moom wax ci njabootu Tandian ca penku Sénégal, ci ñàkk ñeent ci ñoom ca Paris cim taax mënu fa taal. Yéene kaay bi ne njaboot gi jot nañu ci seen ñeenti néew. Ministre affaires étrangères Mankeur Ndiaye di wax ne enquête bi ci wàllu woowee mu ngi avancé. Enquête moom daal di xëy gis ne li waral nekkinu Sénégal yi métti ci bitim réew, bakkan yey rot bari, mooy wàllu racisme, boddi konte ci xeet, crise ba fa ñoom ci wàllu koom, ak it ñenn ci doomu Sénégal nuy doxalee wàllu comportement. État bi moom lañu ko sikke mooy ak ñàkk taxawu ci wàllu yoon. Arabie Saoudite moom, gan yi fi aji woon ca grue daanu seen kaw, faat ci lu ëpp 100. Populaire nee na buur ba 150 million la génne jox njaboot gu ca ne ci loru gi. Groupe Ben Laden mi borom chantier yi nag génne nañu ko ci lépp luy marché yi nguur ga foofee, teg ci ay njiitam. Boobee groupe ñu tere leen génn dëkk ba Arabie Saoudite. Le Quotidien gis ne grue ba dal na ci kaw Bin Laden groupe, donte nag fii ci Sénégal ñu ngi fiy lëmbee mel ni ñu am kudd ñu dul lakk ci mbiram tabaxum aéroport Blaise Diagne. Populaire ci weneen wàll wax ci nguur geeg jàngalekat yi. Premier ministre ñu ne ca kilifa gu tedd gi Serigne Abdou Aziz Sy Al Amine nangu na ne gouvernement bi munta saafara tawati jàngalekat yi. Sëñ bi Abdou Aziz Sy Al Amine ba tey ci Le Populaire, ay kàddoom jëm ci Mamadou Lamine Dianté bu SAEMS CUSEMS mooy ni ñun waay juru ndongo yi dañoo war a def grève, wane ni béggunu ci yéen jàngalekat yi. Ba tey Serigne Abdou Aziz Sy Al Amine ci yéenekaay bi di Grand Place, ay kàddoom jëm bi yoon ci liggéeykat yu CCBM yi ko ziyaari woon. Yooyu liggéeykat di tiit ñàkk seen place, ndax ñu ne nguur gi nga xamante ni dafa beddi CCBM jox bopp entreprise étrangère. Kilifa gi ne xel nanguwul beddi ay doomu Sénégal ngir njariñ.
Ñu ay doxandéem. Sëriñ bu président CCBM, sëriñ Abdou Aziz Sy Al Amine, ne ku jub la, ku nu war a jàppale, du ku nu war a teqatal. Sëñ bi teg ca ne dafa xalaat ne sax lu ci bari président Sall du ko yëg. Sëriñ Sidi Mokhtar Mbacké naka noonu, liggéeykat yi demoon ziyaare ko, ñaanal na leen moom xalifa bu tedd bi El Hadji Ibrahima Niass, naka noonu xalifa lew na Niassène, di leen wax rek ne nañu bañ bu ñu nangu injustice. Sëriñ Cheikh Ahmed Tidiane Seck, xalifa bu tedd ba ci Thiénaba, seeti nañu ko yooyu liggéeykat, mu ne leen fier naa ci yéen, tiitër laa leen def ci yàlla dina leen jàppale. Grand place yi coow li ñëw ci argument technique yi mu ne mooy wane ni CCBM mu ngi ci dëgg ci mbir mi. Wàllu politique, gis-gisu Mamadou Ndoye, njiital Ligue démocratique LD, ci Le Quotidien ñeel wàllu référendum bi président Sall woote mai 2016, mu ne du am solo boobee référendum lu may dañu caa boole yeesal yi CNRI digle woon. Mamour Cissé, njiital PSD jant bi, moom ci Sud Quotidien, système beeg ni muy doxee ñeel wàllum banque ci Sénégal ci la àndul, mu ne marché banque bi Maroc ak France ñoo ko jiiroo. Laas moom xëyib laaj ne maître Abdoulaye Wade ak Pape Diop ana lu ñu ngurumtu. Yéenekaay bi ne jot nay xibaar ci ne Pape Diop daje na ak moom président Wade ca këram ga ca Versailles ca Paris. Laas ne xamul lu nu fa waxtaane, waaye yëf ya du saf lu may ki ragal ci néeg bekku amul fu muy fanaan. Pape Diop ñu ne xam na solo gi soutien Abdoulaye Wade mën a am ci candidature am. Ñu jeexalee lamb ji ak Siteu ci yéenekaay bi di sunu lamb, yëkkati kàddu ci États-Unis gëmu ne dina warax Sa Thiès, mu ne Sa Thiès ëppalewu ko lenn, bisab combat bi yeneen i feem lay indi. Ba tey ci sunu lamb, magi Sa Thiès Balla Gaye 2, yéenekaay bi ne ginnaaw 6 weer yi mu taxaw, Balla Gaye 2 dooraat na entraînement yi.
Ngërëm ko moom Alaaji Assane Gueye, jaajëfal leen yéen ñu àndaloon benn waxtu ba léegi ci xibaaru digg bëccëg gi. Rédaction bi incha Allah dana dellu si 19h30 ak 20h lay doon ci yeneen i xibaar.